Ci bëre lan mooy ay foram?
Non, même bu amee ay fort sax, xam naa ay foram, mais du lu may wax parce que loolu man maa ngi ci.
Xam nga lim gën a mëne?
Kan moom?
Moom waaw.
Bu baax sax.
Lim gën a mëne, ndax mën na la cee daan?
Non, du loolu moo may daan.
Ndax Lac de Guiers soxla na ngembu
Ah, Lac de Guiers kenn du ko mbot.
Ah.
Ndax Lac de Guiers soxla na àgg ci ngembu
Ada Fass, ma am ngembam, ma ñàkk am ngembam yëpp.
Mën ngaa def li
Am na leneen loo xamante mën naa ko ci daan.
Du ko.
Xanaa dóor mu daan.
Ah, yaa ko wax de.
Lac ma ngay nga ko 14 ans.
Mais damay laaj.
Non, différence d'âge boobu du jouer.
Ah waaw, bu nit ñi mën nañu wax loolu.
Parce que sànq bi suñu jigéen di wax 83 nga, moom 97. 14 ans loolu sport de combat en général day favoriser xale.
Du ma mbër bu yàq sam bopp du ma mbër bu yàq sam bopp de. Man du ma mbër bu yàq sam bopp de.
Loo bëgg a wax foofu?
Luy loolu.
Damay liggéey.
Lac day xeex si gis ngeen mu toogee ba léegi nii lay def loxo yi.
Et Lamine, li ma jaaxal mooy Ada Fass day wane ay signe ndam. Mooy mbër léeg-léeg day dem ay Ibro Naajo di noos yow.
Loolu laa koy wax.
Mais Beuz, merci beaucoup.
Waaw, signe ndam yooyu noonu, noo ko gisee, signe dem di jubilé?
Foofu laa doon ñëw.
Loolu si ñu ndam
Mi ngi relax ah.
Waaw, man maa
Non, yow si
Non, damay laaj, loolu suñu ndam lay.
Ok, demoon na fi Maroc. Barki démb Ndiaye dem na fi Maroc, nee na dafa noppalu dem Maroc pour
Eh oui, ndey ndey ko ma wuy perte Tafa Gueye.
Mais loolu li may laaj benn léegi, may leen ma ñëw. Léegi loolu suñu ndam la.
Waaw, yow loolu signe loolu noo ko jàngatee?
Waaw, day dem noppalu. Bëriwul ak yow.
Daf maa yeb sax man.
Ah.
Non, daf ma yeb.
Ah, bu demee Ibro Naajo.
Respecté wu la de.
Dem Maroc di noppalu te bëregul ak yow.
Respecté wu la.
Yow nga mel ni am ku mel ni comme Lac de Guiers.
Waaw.
Te képp ku ma am, boo tëddee sax sa xel bi maanaam nu muy ñett, wax ma la ñaar ñaar rek, mais ñett ñett accéléré. Yow nga taxaw nga ne.
Non mais Keroog bi mu fi toogee lu mu wax xel, maanaam xel mën na koo daj.
Daf la xam moo tax nee na.
Mooy.
Dama entraîné ba sonn, dama ànd ak suma jabar dem AIBD wàcc Maroc.
Noppalu.
Mais noppala ko ñëwaat lu tax loolu aussi xel mën na ko nangu quoi.
Massage
Dañu wax dëgg.
Dina soit yaram bi ba mu normal.
Te nee na dafa toogoon fii jeex, bu mu demee la jëlaat.
Loolu dëgg.
Bu demee la jëlaat.
Te instant dafa am doole.
Ba am doole.
Fii la toog wax ko.
Ba moo la ëpp doole.
Est-ce que xeebuloo booy parce que chaque fois su ñu waxee Ada Fass da ngay rey rek.
Waaw, parce que ay ree ngeen ma def yéen. Yéen a ma def ay ree, man du aadama ma def ree, mais yéen a ma def reetaan.
Mais dafa dugg sa gox récemment, si yow la génnee. Si Guédiawaye la génnee.
Waaye bàyyi ma Yow kii docteur, bàyyi ma docteur
Mais dafa daan guy gi avec la manière.
Ah oui, ah naataangoom oui.
Xam nga bu fekkoon guy gi dëgg dëgg moo ñëw. Bu fekkoon guy gi dëgg moo ñëw.
Guy moo gën a Guy.
Leneen la ñuy wax waaye. Mais guy gi moment boobu noonu guy gi il était malade.
Guy gi léegi amul.
Da nga bëgg a wax ne que Ada Fass
Non, moment boobu noonu guy gi ñun ñëpp xam nañ ne guy gi bu wéree dëgg, liggéey dëgg, non du Ada Fass moo koy téye. Mais moment boobu noonu guy gi il était malade, yooyu ñun ñëpp xam nañ ko.
Ñaata séance ngay def ci koor gi?
Léegi amatul benn xom.
Ñaata séance ngay def ci koor gi?
Leen neex la ñuy yee.
Waaw, ñu ñëw ci yeneen question.
Non, man docteur mi faj na ma de.
Aywa gars yi, ñu ñëw ci question yi waaw.
Ñaata séance ngay def ci koor gi?
Dégg déggal docteur nee na ñaata sax benn lay def.
Ci koor gi.
Waaw.
Après ndogu wala avant ndogu?
Non, après ndogu.
Musculation la wala boxe wala lan?
Non, contact.
Ah, contact. Kon ab instant bi actuellement ci koor gi, après ndogu contact rek ngay def.
Contact, amul leneen lu dul contact, contact xeex, contact xeex, contact xeex.
Mais yow 3 heures du matin pour lan tamit? Lu tax doo nelaw?
Non, moment boobu
nelaw doyal
après avant, est-ce que du avant koor?
Moment boobu noonu combat bi li ma bëggoon rattraper, il fallait que ma jóg tey 3 heures du matin parce que mon combat boobu desoon na ay 5 mois. Yaa ngi dégg, ma bëgg a teel parce que fi may ñëw di entraîner si foofu noonu maanaam lieu public la.
Fan ngay entraîner? Parce que dégg naa yéen léegi mbër yi da ngeen dem ba ay Saint-Louis, ay Mboro ak yooyu pour entraîner te ay dune, fekk dune Malika ne yaa ngi fi wala Tivaouane.
Ñan ñooy dem foofu?
Non, dégg naa ay mbër yu koy wax.
Waaw.
Ndax dañuy taal seen oto.
Dem ba Mboro, waaw.
Voilà, di dem ay Mboro di maanaam sori.
Waaw, peut-être dune yi ñu soxla fa la nekk. Parce que fii am na dune Géejuwaay, am na dune. Mais dune yi tax ñuy wax dune dëgg, montagne yi nga xam da ngay dëgg sa tànk di suul, mën nga dem ba côté Mboro ak yooyu.
La génn ci koor gi rek ngeen dem bëri ji. Ndax li nga soxla yëpp di nga ko am wala pare woon nga bien avant koor gi? Ndax yéen da ngeen di génn ci koor gi.
Non, man damaa pare bu yàgg, damaa pare bu yàgg.
Instant da ngay maintien.
Leen rek moom moo ci desoon, yaa ngi dégg, te maa ngi ci nii.
Mooy contact.
Yaa ngi ci.
Waaw, maa ngi ci ak doole fu mu ne.
Lac.
Ndax Beuz wax na ko tout à l'heure, ndax mus nga génn ci koor rek dem bëri ji?
Non, c'est la première fois.
Mi ngi lay doog a dal.
Waaw.
Mais amul benn changement ci yow quoi.
Non, amul changement ci man.
Tu es fin prêt actuellement.
Waaw, parce que li tax ma ne pare naa avant combat bi. 5 mois avant bon dama doon jóg ay 3 heures du matin. Imagine 3 mois yoo xamante da nga koy jóg ay 3 heures du matin, dem di entraîner ba nga am li nga bëgg ba pare. Ba mu wóor na la doyal nga ci. Nga soog a def contact la.
Lac, est-ce que si combat am na lu muy bëriwaale? Est-ce que am na benn pression bu mu teg boppam boo xam daf koy bëriwaale si combat?
Non, awma ci benn pression nag. Ndey kumba, bu ñu waxantee dëgg, du ma ñëw ba ci ñaata combat la fi, combat de choc laa fi bëri. Awma ci pression ma ñëw ba ci Ada Fass di am pression.
Mais bokkul. Kon nga ko xeeb nii.
Non, barki Serigne Babacar Sy xeeb.
Loolu laa ko laaj léegi.
Non, man du ma xeeb adversaire. Ku dem ba jël ma, Dama naan am na loo xamante ne
Non, soo naan non Lac de Guiers nii
Mais du ko mais du Modou Lo quoi, du
ah
soo naan
combat choc quoi.
ah
Du combat choc quoi, comme ni ko Ndeye Coumba waxee, du Modou Lo quoi.
Ada Fass nii. Voilà.
Maanaam du combat soog si yow.
Modou Lo wala Eumeu Sène daal.
Modou Lo di Gris
Si guddi yi nga jàkkaarloo yow.
Da nga ko
non,
Bordeaux, Tapha Tine.
soofantal daal.
Modou Lo la.
Waaw.
Non, du Modou Lo.
Waaw.
Du Modou Lo, du Eumeu Sène, du Boy Niang.
Oui.
La mooy seen différence?
Moo gën a ndaw ñooñu quoi.
Te
Ah, nga ne
La mooy seen différence?
pourtant nee na moo leen gën a dangereux ñoom ñëpp.
lan mooy seen différence comme nan?
La mooy nga ne du Modou Lo
Ñooñu au moins sax respecté nañ ma man.
Ku ci respecté
Ah, Ada Fass ko respecté wul la.
Ñooñu bañ ma jëlee, dañoo xam ne ki ñu jël maanaam lutteur complet la.
yombul jëflante.
Ñoom dañ ma respecté, dem ba dem entraîné ji, liggéey liggéey yoo xamante ne tey ba may jëflante ñoom dafa metti.
La de guerre, la de guerre.
Ah mais kii aussi, kii aussi, ah non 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 non.
Ah, kon ki entraîné wul ko nga jàpp.
Kii daf ma yeb.
Père Tafa, la de guerre
Eh mais kii aussi mu ngi entraîné.
Non, daf ma yeb.
Booy bu mu jël.
Oui, Tafa nee na mi ngi entraîné.
Ah kii mi ngi entraîné moom tamit.
Non, xoolal ñooñu mu bëreel ak booy bi du benn.
Non, mu ngi entraîné mais ma ne
Musul def signature nit fekk ko fa mu ne dugg ko.
ah baax na.
Bàyyil xel loolu.
Bàyyil xel loolu, mais Lac de Guiers.
Ma ne ko booy xoolal mag ñooñu mu lip ak booy bi duñ benn. Musoo def signature mu déplacé wu dugg la te kenn waxul.
Bu ci pokotaan la bëggoon, attention.
Kenn tegu ko si dara. Sóoral loolu. Xam ne beneen booy bu ñu yónni la.
Le jeune n'était pas venu pour perturber.
Waaw. Waaw.
Dafa doon ñëw doon ko jox un peu de signal ci combat bu ñu di ci pokotaan la bëggoon jaar.
Très bien. Di ko énervé loo. Waaw.
Bu ngeen seetloo contact bi
Non
Ah oui.
bu jàppante bëggoon bët. Heureusement Lac de Guiers kor ko nii, mais dafa ñëwoon pour indi bëre, indi animation, ba pare peser waale ko pour xam ndax moom attan na ko wala attanu ko.
Lak loo yëg foofu? Lak ci peesante bi, lak ci peesante bi foofu loo yëg?
Am na li mu ko wax après sax.
Bi nga booy bi am na doole wala amul doole?
Am na lu mu ko wax après signature bi. Nee nga booy bi suñu tasewaatee mu def ma li ma defoon kër ak Abidjan, dinaa jaar ak moom fu.
Am na doole tamit, doole. Ah
Boo moytuwul làmb ji du àgg.
bu signature contrat amoon tey jii nag
Ah.
Waaw.
non non, waaw, mais loolu mënatul am.
fa ñu jàkkaarloo ñoom ñaar.
Ñëwal ci loolu lak, ñëwal ci loolu.
Eh.
Mais am na, est-ce que def na ma ko?
Waaw.
Non non, loolu mënatul am, loolu koy mu am.
Amaat naa
Amaan na, waaw, c'est RTS.
Lac dafa am ñu bari.
Am na, est-ce que def na ma
Non, du la ko def loolu, du la ko def loolu, day indi problème. Dama ne ñu bari dañ ne Lac de Guiers bëggul kuy dugg ci ay tànkam, arbitre sifflé, sa adversaire ni dagga ci say tànk nag, te ku mën a song la.
ko? Waale bàyyi ba ñu dugg. Waaw, je sais.
Bu duggee ci say tànk Lac, ndax mën nga résister songub Ada Fass?
Waaw, tànk yi bakkan léegi te kenn du ko laal de.
Ak wet ga.
Ah
Ak wet ga.
Ndeysaan.
Wet ga mu tabaxee kër nag.
perlo.
Kenn du laal tànk yi kenn musu ko
Waaw, Lac,
Tabaxee
jàpp tànk amagul ci carrière am de, xaw ma nag amagul ci carrière am.
waaw, gars yi nee nañ bëggu ku laal say tànk. Waaw, booy bu ne dagga ci say tànk nag.
Bu ko féete suuf.
te nag Lamine
Ah.
Ah c'était dee ko féete suuf mu jaay bakkan bi sukk ñaari un minute ne dee.
Lamine fàttali ko ne ak wet wetuk Ada Fass ga móole bëgg
Da koo ñett.
Ah
see tabaxe.
Wet gi am na lu ci Ada Fass wax, dana ci
Waaw, parce que
Waaw kay,
ñëw.
la ma bëggoon moom laa amul woon rek.
am na lu mu si wax.
Yow nga ne lan la ñuy wax ponkal xajub ci biir.
Yee
waaw
En père.
Waaw.
waaw si.
ponkal xaju si yee
Bon,
Non, Ada du ponkal,
kur faj fajul si
lamb, ah lamb ak loo mën tànk ak loo ko mën da nga koy sàmm.
Ada moom du ponkal,
Modou de da koy joxe Modou.
No, xaaral ma ñëw rek ma wax la.
da ko fay teg.
Ah oui.
Ak loo mën tànk da nga koy sàmm.
Waaye miin la.
Buñ la ci bettee ba yegg la ci nag nga bëri ci. Buñ la ci bettee ba yegg la ci, mu wóor na la yegg nañ la ci, nga soog cee bëri. Mais yow mënu ma jàkkaarloo di la xool, ma lay bàyyi ngay daw di ñëw di yegg sama tànk. Dañ ne ponkal xajul ci biir.
mais ragaloo tamit bu jàpp say tànk.
Déedéet.
Sóor nga loolu.
Ay nam naa caat, waaye caat bu wàllo maa ngi lay ziar. Sama rakk ju baax ji.
Non Thiat, est-ce que Ada dàq ko song?
Nga ne?
Damay laaj rek, est-ce que Ada dàqul song Thiat?
Waaw, moo ko dàq song.
Ah lamb
Loolu wet la tamit day feggu de.
Ah ca
Ada Thiat ku dàq song.
Waaw, am na Alioune Seye du mbëru wet.
caat ay ma ne la aada mi laa la wax de, si moom la ponkal, si moom la war a bippee ponkal yëpp.
Kon da nga ko préparé ak Alioune Seye bi.
Boo bëggee dégg dëgg. Si Lac de Guiers mi la bëgg a bippee ponkal yëpp. Aada bu daanoon Lac de Guiers ñu tom ko vampire. Ponkal yëpp defarwaat seen toogaay.
Waaw,
Mais barrière bi mu dal laa gëmul ni bii du jaarukaay. Ñu ko gën a danger ñoo fi jaar. Kii nee naa la moom la combat am ak combat Balla Gaye, combat Sa Thiès, kuñ ci daan boo ñëwee Guédiawaye sa toogaay changé.
En tout cas du
Di nga dégg booy bu jàkkaaroog yow wax la lu mel ni mi dee fenk sondel te doo tontu ñoom ñëpp.
te doo tontu.
C'est que club bu nekk nañuy bëree, mais club bu nekk nañuy supporter. Ñii ay zone la ñuy yor, ñii ay bleu, ñii ay rouge. Am déet. Ñun Guédiawaye boo yàqee suñu combat li ñu tegee xaalis ni ñuy ñëwee sa kaw wax la ko. Kii kenn mësu ko koo song. Mën na match nul nag, mais kenn du dem.
La différence de poids bi am sa diggante ak Ada Fass.
Xoolal Ada Fass ak Lac de Guiers, ku la ne du neex day nax boppam. Bu Ada dëggalee boppam du mat 5 minutes.
no day neex, wallaay day neex.
Différence de poids bi, différence de poids bi.
5 minutes du ko mat. Te Ada ku ñemewul a song amul.
Parce que ni ma leen jugé
Sa falan yi boo ko fattul Ada jaar na si jàll bu yàgg te yëgoo. Parce que daa osé loolu. Parce que Ada léppam sélectionné la koy bëree, mais du kii la ñuy sélectionné di bëre. Waaw. Kii dafa diis si kawam muy sélectionné di def rédaction. Bu ko defee benn lay def këpp.
foofu laa doon foofu laa doon ñëw.
Bu Ada xeexee ak moom nag.
Waaw. Ada bu xeexee juum. Ndax kii da ko gën garde te kii gauche lay xeexe.
Kon ban argument la Ada am ci combat bi?
Te Ada day dóor dem.
Ban argument la Ada am ci combat bi?
Très bien, mooy jéem koo merloo comme ni mu koy merloo. Kii ñëwee neneen ñu dul ñëwee. Mu àgg ko ba sori.
Lac ndax da ngaa mer.
Kii bis bu ko Ada jàppee ba
Du mer.
Lac giif na bu yàgg.
téye
Du mer.
Saa yu nekk ndax da ngaa mer.
mu gis bëre bu musta gis.
Lac de Guiers lambaloog dugg na ci biir combat bi.
Du mer.
La lambaloog dugg na ci biir combat bi te xam nga ne Ada mbër bu sob la.
15 ans du mer.
Maa ngi doon bëgg ñëw ci différence de poids bi, lambaloog dugal na ma ci biir loolu.
Ndax jug war na la ci combat bi ak jug noo war a jógee?
Ñëwal ci différence de poids bi nga ne.
Ma ne dama ni lambaloog wax na tout à l'heure ne que Ada Fass li mu bëgg mooy nga jug noo war a jógee, moo intercepté la jiwaloo moom, wax naa la ko sànq. Ndax yaa ngi sóoraale loolu ak différence de poids bi am seen diggante ak décision bi nga bëgg a ñëwee ci combat bi?
Waaw, mbër daal boo préparé li ko war a préparé. Bar bi ne fi toogal say tànk dox ci kawam.
Toog ci say tànk dox ci.
Waaw, mais lépp li ngay dox ak bopp ngay demee. Toog say tànk diree ko jëm ci kawam.
Am na ku teg si combat bi ku njëkk a dóor am cadeau. Loolu mi ngi waaj a ñëw. Si combat ñoom la dëgg.
Njëkk a dóor.
Aada day jël loolu.
Ada njëkk a
Da ngaa jàpp ne Ada njëkk a dóor.
Aada buñ tegee loolu bala nga naan xaas dugg na si gardu kii nga naan.
Lak bu Ada duggee sa garde ak ay rafal.
Kii Combat bi prime yu bëree ngi siy ñëw.
Bu Ada duggee sa garde ak ay rafal wil loolu.
Parce que ñoom ñoo jël Aada favoriser ko ba ne Aada mooy njëkk a dóor ñu teg loolu nag génnagul, maa ko tëgg nii rek.
Waaw.
Mais bis buñ ko tegee.
Luy xew lamb
Ah, kii dof dof la ba yóbbuwuñ oto bi. Moo ñu ko xañ.
Barki Rasulullah.
Ah, am na oto.
Oto bi ñëw na.
Kii mi ngi lay avertir rek.
Am na oto.
Waaw, am na oto.
Sérieux?
Yow jeexul rek, yàlla jeexul. Nee nañ Ada Fass moo njëkk a dóor, moo njëkk a dóor, moo njëkk a song ak teg oto. Sa waay ne ko boo njëkkee song la de guerre wala mu njëkk a dóor la de guerre, man tamit teg naa oto. Mooy ña doon teg sa Modou Lo rek ñoo tegaat.
Ku njëkk a dóor lak.
Waaw, léegi nag buñ gañee oto bi nu ñuy def? Ñu ne kuñ gañee oto bi ñoo xam boo
Xanaa sama stratégie nga bëgg mu wane ko fi.
Non, du question de stratégie.
Yow docteur ku garaaw nga yow. Yow docteur ndànk rek, dafa ndànk rek. Yaa ngi chauffé affaire yi nag.
Mais
Kon nag lan Ñàkkee ñun de.
Docteur ndànk. Dama lay déglu de yow docteur, dama lay déglu bu baax sax.
Combat bi lan moo ci sa objectif principal?
Daan rek incha Allah.
Non, daan pour daan ban mooy objectif bi?
Manière ban?
Tey mbër bu ne buy bëree dafa am fu muy teg bëtam. Ada Fass boo déggee objectif am, dafa la bëgg a daan pour mucc ci Liss Ndiago, daan pour dem ci Modou Lo. Yow ndax da nga bëgg a daan pour jox loxo ay Franc, ay Reug Reug wala Ama Baldé bi nga xamante ne kenn xamagul fu mu jëm, wala tey Lac de Guiers dafa bëgg a daan joxaat beneen boy chance bi nga xamante ne dafay lekk xaalis?
Buzz, man nag kaay ma wax la benn, dama sonn ci maye bi de. Pour te dire la vérité, ah, ci kàttanu Yàlla daan wax ak Modou Lo rek. Jeex na.
Modou Lo kese.
Jeex na.
Li nga defoon Gris Bordeaux nga koy defal, t-shirt nga koy solal.
Non, dama ko solal t-shirt de. Waaw, parce que moom boo dégloo ci communication nee na moom dootul tàngal ceeb. Maanaam ñi mu bëreel dootul bëreel ceeb ñoom.
Loolu est-ce
Mais lépp loo gis rek ndax tànn la.
Est-ce que bokk nga ci plan de carrière am moom Modou Lo?
Je sais pas, xamaguma nag. Xamaguma, moom moo xam. Waaw. Mais daal ñun bu ñu bëree Yàlla may ñu dem incha Allah.
Mais jamono ji tamit
Jeex na.
Mais jamono
taxaw na
Day jaar.
Bëgg naa
Gars yi dañu waxante dëgg nag quand même.
Waaw oui.
Su Lac de Guiers génnee ci combat bi, war na mën a xëccoo gi titre roi des arènes.
Avec la Père da ci
Te wax dëgg Yàlla nag.
Avec la manière.
Waaw, da ci boole, waaw, daan rek yemu ca.
Waaw, avec la manière.
Non, bii kay moom.
Na daanu rek, manière ñàkk manière na daanu rek. Naa ko ne tib mu toog sax.
Ah non, day am manière nag, ah, day am ay yoo xamante ne
Diriger duma daan
Mais Lac, est-ce que lamb
Sa micro
Wuyul, wuyul, wuyul.
Est-ce que lamb
Nga ne quatre appuis sax bëgg nga.
Déggoo lu ma la ma ne la di daan lañ wax, day daanu incha Allah.
Avertissement sax bëgg nga.
Non, nekk ma ci yow, daan laa la wax.
Non, je ne suis pas d'accord.
Ah, jël quoi.
Di daan ngeen bëgg.
Je ne suis pas d'accord.
Dina daanu incha Allah. Te daanu bi booy.
Yow Lamine, kii ku ko war a fekk mu naan ay avertissement lay daane ay Ada Fass.
Non.
Yow loolu waroo ko laaj sax Lamine.
Quatre appuis.
Loo bëgg?
Waaw, nga naan ko ndax bëgg nga, bu nee bëgg na ñëpp ba.
Kanam bi jël la rek.
Waaw, yow bëgg na quatre appuis xam.
Façon bi mu daanoo mu dem bëri fee.
Kan Kan façon mu daanu?
Quatre appuis. Avertissement.
Maanaam
Kan façon mu Non, kan façon mu daanu?
Kii bu ko daanee mooy
Soo si amee match nul, booy bi moo la daan. Nañu wax dëgg.
Quatre appuis
Su dee avertissement, trois appuis ak yu demee noonu, maanaam wul ba gàng jël bu leer
Waaw, lan moo tax
Kii dafa am jël yoo xam ne bu ko daanee Ada Fass mooy dem.
Def nii,
Moom la.
Parce que yow soo xalaatee loolu
Parce que tey waaw kay, parce que lamb fa la àgg.
Def S'il te plaît nag, yow Def yaa ngi mel ni ko xamatu ki ngay waxal quoi.
Siteu daanuwul mais moo dem. Comme doon bëree ak roi des arènes. Match ni la def. Te moom mi la njëkk a match ni la.
Parce que yow sa façon daan, yow xoolal sànq rek maa ngi tim sa palmarès. Yaa ngi gëj a daanu depuis kan? Modou Lo.
Depuis Modou Lo.
2018.
2018 ba léegi daal.
28 janvier 2018.
Est-ce que daanu woon na sax?
Te boobu, voilà, te boobu sax avertissement la.
Avertissement.
Sànq dégg nga Père Tafa lu mu wax sa diggante ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Te loolu xaw ma, fàtte naa sax année tellement dafa yàgg.
2012 la.
Ma mu ngoog.
2012 waaw.
Kan?
Ak Eumeu Sène.
Premier combat ba mooy
2012 la.
Non.
Non,
deuxième combat bi 2012.
12 avril la loolu.
Deuxième combat mooy bu ñu wanee sànq bu ñu wanee sànq Booy bi dafa xew ci jamono.
Ah, deuxième waaw.
Am public, am mbooloo, di doxal business bi. Fu mu toll ne yow yaa ko mag, yaa ko jiitu ci làmb. Am na façon boo nga xamante ne su fekkente ne nan nga ko daanee, non, nañu waxante dëgg.
Def ma merloo waaye def
Dañu waxtaan Lac. Am na façon.
Yaa ngi mel ni xamoo ki ngay waxal fu mu ne nii. Barki Seydina Mohamed, yaa ngi mel ni xamoo ki ngay waxal.
Ndax proverbe nga ñu wëlbët gang.
Non, arrête s'il te plaît nag, yow tamit def nag, yow tamit boo taxee di ma teqaleeg booy bii nii, da ngay reepatas. Billaay wallaay, bu may ne rafet nag, yow tamit, s'il te plaît. Billaay wallaay, bu may ne rafet.
Def baal li si des dina neex.
Barki Yàlla.
Kenn war laa tëkkaleeg Ada.
Non, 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 buñ ma tëkkalee sa boy.
Lan moo tax duñ la tëkkaleeg moom?
Da ngay bëre ak moom.
Neex dina yëngu bee.
Non, bàyyi leen ko.
Naanal ndox. Fi nga laal baax
Lan moo tax duñ la tëkkaleeg Ada?
Xaaral laal séew.
Comme que mi ngi tàng rek, fi nga laal baax na.
Xaaral laal séew.
Naanal balaa gi balaa daanu fii ñu yàq ko.
Waaye dégg ngeen
Est sur les nerfs.
Def bu laajaat boobu.
Ma ne ko Lac de Guiers est sur les nerfs.
Ada Fass, dégg nga boobu def laaj.
Ma ne lan moo tax duñ la tëkkaleeg
Lac de Guiers mer na si. Waaw, ah, bi nga laaj sànq, Lac de Guiers mer na si, nee na bu ko tëkkaleeg booy.
Est-ce que conscient nga tey jii faqa salu ci combat bi fu mu la mën a yóbbu?
Xam naa ne bu leen ko
Faq salu comme.
Dama ko rafetal.
Non, perte
Faq salu comme.
Comme
Dama ko rafetal, dama ko rafetal.
Daanu fu mu lay yóbbu.
Daanu fu mu lay daanu, fan la lay yóbbu?
Non, Beuz, mere naa la trop yow tamit.
Ah, question la de, question.
Beuz, mere naa la trop.
Sañu ma laajte loolu.
Lu tax doo ko laajte?
Non, Beuz, mere naa la trop ci li nga wax nii.
Mais dama doon tàmm dégg bu njëkk bër booy bëree, buñ la ne boo daanee Fii nga jëm, boo daanoo fii nga jëm.
Foo jëm?
Mais Lac, est-ce que yaa ngi imaginer tey Ada Fass daan Lac de Guiers 2?
Lac dafa tàng instant bi nii. Tàng jër la def instant bi. Man loolu su ma ko laajee dama ragal ku dugg. Léegi moom maa mën nga dox suñu diggante rek.
Non, mais est-ce que Lac, parce que Lac dafa tàmm combat piège ci diggante ma Papa Sow mu génn ci, ci diggante ma Siteu mu génn ci, diggante ma Boy Niang mu génn ci. Mais est-ce que yaa ngi sóoraale tey Ada Fass bu amoon ndam sa kaw?
Kooku waa Guédiawaye xaw ma nuñ koy dundee.
Mbër bu ne woon na ko sóoraale loolu.
Comme waa Pikine.
Nga paree la kon.
C'est pas la fin du monde, ah.
Mais Lac, làmb ñett, làmb ñett la.
Très souvent nag
Naa la wuy ma nag, bës naa la xamal ñaare mobilisation bi waa Guédiawaye jël nii buñ daanoon Lac de Guiers.
Mais làmb ñett la, Lac faw mu tontu.
Non, Lac de Guiers bëggul.
Yow.